40 sunu gan Pape Malick Ndour, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ministre de la Jeunesse, de l'Emploi ak Entrepreneuriat. Président conseil départemental Guinguinéo. Bokk kon ci parti bi ñu naan APR te Macky Sall jiite ko, muy parti bi nga xam ni bokk na ci kon li ñuy woowee Benno Bokk Yaakaar. Bala ñoo sori ak coow li leen topp fan yii, coow yoo xam ni lu ne yéen a ngi koy def ngir leeral ko, waaye ba léegi opposition bi nga xam ne moom ngeen seqal langue politique gi bëggu leen cee bàyyee noonu. Dañuy njëkkee li ñu yëg biig ne soxna yi bokk ci biir APR samedi dañuy dem Grand Théâtre, bu ñu xëyee ne dañuy samp Macky Sall mu nekk seen candidat ci élection présidentielle atum 2024. Looy dëggal lam déet?
Bon, maa ngi dégg ay initiatives yu bëri. Je pense même que c'est plutôt les jeunes, ah, wala une partie de la jeunesse. Waaw, avec notre sœur Thérèse Faye. Lu baax la, am nañ ci droit aussi. Et je pense que si démocratie la ñu nekk.
Am ngeen ci droit?
Non, ñoom am nañu droit wala ñun am nañu droit.
Yéen am ngeen droit samp Macky Sall?
Non, wax ne Macky Sall mooy suñu candidat.
Am ngeen ci droit?
Ah bien sûr. Lan moo ko tere?
Charte réew mi.
Ban na ko charte réew mi tere? Charte réew mi fan lañ bind ne nit am na ba bañ amul sañ-sañu taxaw ne kii mooy suma candidat?
Loolu du wax ji kay mooy yóotuwaat mandat, loolu kay moo jaaduwul.
Non, loolu jotaguñ ci, c'est-à-dire que ñoom validé wuñu candidat Macky Sall. Ñoom dañu taxaw ne président Macky Sall mooy seen candidat. Loolu nag am nañ ci droit, charte réew mi terewu ko. Yow su la neexee nga taxaw nga ne diw wala diw wala diw nekk na candidat. Am na ñu fi taxaw ne candidat lañ, am na ñu fi taxaw ne ñoom kii mooy seen candidat, te du ñàkk loolu charte réew mi peut-être du accepter candidature boobu. Par exemple, mun naa la jox benn exemple: am na ñu fi investir Khalifa Sall, am na ñu fi investir Karim Wade, et soo xoolee.
Ñooñu defaguñ ñaari mandat, ñooñu defaguñ ñaari mandat.
Waaw, mais soo xoolee ci li Babacar, dama lay tontu.
Macky Sall mi ngi ci ñaareelu mandaam.
Te soo xoolee ci li fi passé, ñoom waruñu mën a nekk candidat, ndax déposé nañ fi candidat ci élection yi passé, ñu rejeté ko.
Li ngay méngale su ko.
Non, c'est très simple li may méngale. Man waxuma charte, waxuma constitution, acte politique laa wax. Amul kenn ku sañ a wax ne nit amul droit ne kii mooy suma candidat. La preuve, soo taxawee nga ne waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar amuñu droit samp président Macky Sall, teg ci ne amul kenn ku am droit Keneen candidat.
Mais parce que da ngeen yee fitna. Da ngeen yee fitna.
Man fitna la ñu yee?
Macky ngi ci deuxième mandat.
Waaw, mais Babacar, am na ñu fi taxaw ne Macky Sall warul nekk candidat. Fan lañ ko teg? Ci seen xalaatu bopp. Waaw, ñii tamit suñu taxawee ne président Macky Sall dafa war a nekk candidat, seen xalaatu bopp la ñu wax. Léegi nag xalaatu ñooñu ñëpp nag, dëgg-dëgg ay la yéwén, amul benn valeur juridique.
Seulement kaddu yi tey ak kaddu yi ay jamono dañoo waroo.
Ban différence la am?
Ban différence?
Waaw.
Ñëpp dañ doon plaider, dañ ko doon wax sax avant le référendum que Macky mu ngi à son second et dernier mandat.
Kan moo ko wax?
Moom ci boppam sax waxoon na ko.
Constitution moo ko wax wala?
Moom ci boppam wax na ko.
Est-ce que mos nga dégg un juge constitutionnel wala conseil constitutionnel def benn arrêt ne kii moo war a am droit wala kii warul am droit? Est-ce que mos na am? Nañ d'accord ne mosul am.
Non, Macky ci boppam moo ko wax.
Xaaral ma expliquer la rek. Nañu d'accord ne lu mosul am. Maintenant nag ay acteurs politiques taxaw xëy suba teel ne kii mun na nekk candidat, gannaaw suba ñu ne kee mënul nekk candidat. Loolu c'est des opinions politiques et tout le monde a le droit d'avoir des opinions politiques.
Ma ni Troisième mandat day taal réew mi.
Bon, xanaa yow yaay taal réew mi dans ce cas.
Déedéet.
Noo koy lu muy taal réew mi?
Dañ ko gis feneen. Réew yu bëri am jafe-jafe.
Waaw, mais xam nga Xam nga luy taal réew mi?
Coowal troisième mandat. Rawatina kilifa gu taxaw ne man pare naa ci. Macky Sall yëkkati kàddu ne pare naa ci.
Xam nga lan mooy taal réew mi? Mooy yow nga toog Waaw, kaay ma tontu la.
Ngeen da koy yóotuwaat.
Xam nga luy taal Xam nga luy taal réew mi?
Xanaa réew mi Macky rek a fi ne.
Mooy nga toog ndekki ba suur, naan, jël sa rajo ne troisième mandat day taal réew mi. Loolu mooy taal réew mi, mais pas troisième mandat wala ku taxaw ne moom. Et puis d'ailleurs le débat se pose, ñii ne nañ troisième mandat la, ñeneen deuxième quinquennat la. Loolu man Waaw, mais
Mais loolu mooy. loolu mooy fowee xelu askan wi, monsieur le ministre.
Waaw, mais dama la ne du ma ci sori man personnellement. C'est des opinions de politique, c'est des opinions de Sénégalais. Yaa ngi dégg? Comme yow ni nga amee opinion ne troisième mandat day taal réew mi, am na keneen ku ne troisième mandat mooy jàmmi réew mi, ndax président garantit la stabilité. Ku nekk ak sa opinion.
Non, man li ma jaaxal mooy ni ngeen di foyee réew mi quoi. Ni nga koy waxee nii di ko soofantal, di ko fenetal.
Waaw, mais man li ma jaaxal man li ma Man li ma jaaxal mooy Man li ma jaaxal mooy Babacar bu xëy rek suba teel déclaré ne troisième mandat wala deuxième quinquennat mooy taal réew mi.
C'est très grave.
Man loolu ma jaaxal.
Mais yéen, foo leen teg la parole donnée du président, wax bind?
Yow foo teg constitution ak ñoom ñaar? Jëlal seen kàddu nga teg ko bu xool ban mooy hiérarchie des normes, nga def hiérarchie des normes, xool ban moo gën a tegu, ndax parole président. Et puis gis nañ fi parole président boo xam ne dañu ñëw teg conseil constitutionnel, ñëw teg charte réew mi ci kaw. Man foofu laa ko teg. Ah vraiment, man bëgguma sax dugg ci débat boobu parce que débat boobu jotagul. Yaa ngi dégg? Am na daal ñu jóg ne dañuy wax déclarer président candidature, am nañ ci droit. Ñoom dañu jàpp ne la stabilité de ce pays.
Macky Sall dafa war a wax carrément bokkuma, réew mi ne ci jàmm, looluy dëgg.
Xam nga lan mooy dëgg? Mooy yow nga bañ a taxaw xëy rek ne président Macky Sall lii la war a def.
Liy jàmm mooy nañu bàyyi président ak xelam mu dal, mu liggéey. Suñu heure bi jotee, mu taxaw wax, Conseil constitutionnel délibéré. Su Conseil constitutionnel wax ne day dem, mu dem. Su dee du dem, mu toog. C'est simple. Loolu mooy jàmm réew mi. Mais taxaw fii rek ne wey Babacar ndekki ay kiiwam ba suur rek, ah, door ay brioche am, ne taxaw ne wey lii mooy jàmm réew mi ak lee mu jàmm. Am na ñu ne, attention, ma expliquer la. Je suis d'accord, su la neexee nga wax ko, c'est son opinion, mais dama la ne de la même façon maa ngi teg ñi wax ne réew mi pour mu stable, réew mi fii fu ñu ko teg nii pour mu gën a teguwaat su gën a raay, mais président Macky Sall moom mooy jàmmi réew mi.
Ah ouais, Samba, 18 millions de Sénégalais, Macky rek moo mën a teg ci réew mi jàmm. Xam nga loolu.
Waaw, ay waay Samba.
C'est pas sérieux.
Mais Babacar, xam nga moo sérieux? Ay waay Samba, xam nga moo sérieux wul? Mooy nga xëy suba teel rek joxoñ benn nit ne kii mooy garantir l'instabilité su fekkee dafa taxaw candidature. Loolu moo sérieux wul.
Waaw, baax na.
Beneen question, allez-y.
Georges.
Ah, tey ak li ngeen di ruumandaat yëpp, yow lan mooy sa avis? Nee nga opinion nan la. Opinion diw, opinion keneen. Yow en tant que ministre de la jeunesse, lan mooy sa opinion?
Man suma opinion personnelle mooy man awma droit wax ne Macky Sall day nekk candidat, awma droit wax ne du nekk candidat. Man loolu mooy suma opinion. Maintenant nag, soo ma laajee lan laa xalaat ci jàmmi réew mi fii ci wàllu stabilité, gëm naa ne su fekkee Conseil constitutionnel may na président Macky Sall mu nekk candidat, loolu mooy suñu jàmm, loolu mooy naataange réew mi, loolu mooy li gën, loolu mooy li baax, loolu mooy suma opinion.
Jàmm ji mooy di ku àndul ak Macky Sall ñu tëj la.
Kan Kan la ñu tëj?
li ngeen li xew fan yii? Ñi ne ci kaso bi ndax ànduñu ak Macky Sall.
Kaso bi ñaata nit ñoo fi dëkk? Bugguma citer ay.
Politique la ñuy wax.
Waaw.
Politique la ñuy wax.
Bàyyi ma wax la.
Ñi nga xam ne ànduñu ak Macky Sall politique te ne ci kaso bi.
Mun naa la Mun naa la citer exemple yu bëri yu ànd ak Macky Sall nekk kaso bi.
Loolooy jàmm. Yéen ñi nga xam ne am nañu ñu ne dañoo randal ci yéen xaalisu réew mi te dërëm wokku leen.
Waaw, kon d'accord nga ne kon li nga wax ni teguwul, maanaam képp ku ànd contre Macky Sall day nekk ci kaso bi. Dama la ne, dama lay wax ñaar: am na ñoo ànd ak président Macky Sall nekk ci kaso bi, am na ñoo xam ne chaque jour ñu yàq président.
Demuñ ci kaso bi ndax politique.
Ñu Ñu yàq président lu mel ni xeme ba pare nekk ci dëkk bi di rumandaat, di def lu leen neex te
Demuñ ci kaso bi ndax politique. Mais yàq président lu mel ni xeme, lu ci nekk politique la, liberté d'opinion.
Waaw, mais
Mais am lan la Macky Sall yàqul fii? Laye Wade waxul woon dañuy dem ci palais bi génnee ko. Bu xet génn.
Waaw, mais loolu am na ñu ko fiy wax te demuñu kaso, amul problème. Donc bu ma nee ñi dem kaso, loolu leen fa yóbbu. Ñaata personne ñoo nekk fii di wax lu nekk suba ba ngoon, di wax lu leen neex?
Mais ñi ngay naan ñi jege Macky wala ñi ànd ak Macky Sall lañ te nekk kaso, est-ce que ñoom la leen yóbbu kaso, c'est des délits liés à des activités?
Ah, moo la gën a xam de politique.
Mais dama la ne, dama lay jox ay exemple de manière générale, parce que nag délit, yaa ngi dégg, nekkul ay amul délit politique, délit politique amu fi.
Non, waxuma délit politique. Lié à des activités politiques.
Non, yow yaa non, kan moo xam nga su ma waxee délit politique mooy ñoo xam ne dañoo def ay mbir ba pare mbiru politique yooyu yóbbu leen kaso. Amul fii, amu fi, amul kenn ku fi def activité politique loolu am benn délit boo xam ne réellement rek délit politique la, politique moo leen fa yóbbu. Déedéet, ku ci def dara ba ñu yóbbu la ci kaso bi, dafa fekk nga def loo xam da nga ci boole lu ci bokkul. Voilà, politique c'est très simple. Politique mooy li may def, wax sa xalaat, joxe sa opinion, échanger ak nit ñi, loolu mooy politique. Mais nag soo ci bëggee raax lu ci bokkul nag, ah mais quand même, mais le code pénal est là. Amul fenn fu ñu bind ci code pénal que ne délit politique lii ku ko def waxu position bi. Déedéet, ku ci def ba dugg kaso rek am na loo xam ne moom lañ la toppee.
Man daal man Man daal seen beew gi jaaxal na ma.
Te su la neexee nga jël cas par cas ñu wax.
Nii ngeen di waxee nii, man xoolal xoolal ni ngay waxee yëf yi.
Ni may waxee du dara, baal ma rek. Xam nga nag tamit dañuy def émission, yow mënoo ñëw fii di ma waxee nii ba pare nga bëgg ma tontele si jàmm ak salaam. Soo bëggee nag ñu teg bal à terre, waxtaan de manière très kii, très truc mu gère. Mais soo bëggee ruube, damay ruube aussi ah.
Mais seen mandat bi ngeen bëgg a wékkaat Macky Sall, xam naa bëgg a rawale seen bopp la rek, ndax luubal ak randal yi ñu leen di jiiñ, ñu leen di wékk, rawale seen, sauver seen bopp, sauver seen bakkan.
Mais Babacar, yow nag mandat bi dafa mel ni daf la tiital. Mais dama la bëgg expliquer, fii amul kenn ku fi rawale qui que ce soit. C'est-à-dire que ñun, président Macky Sall nekk fi, ñun dañu jàpp ne mooy intérêt Sénégal, mais ay affaire intérêt personnel.
7 milliards xaalisu corona bi ngeen lekk.
Waaw, 7 milliards lan? Da nga bëgg ñu dugg ci corona bi? Corona bi 1000 milliards. Heureusement yaa ngi xaw a wàññi ndànk-ndànk, su yàggee mu nekk zéro. Il y a de cela une semaine, yow ak sa naataango journaliste yi ak ñenn ñi nga xam, ñenn journalistes yi astafurlah, ak ñenn ñi opposition, 1000 milliards lañ doon wax. Léegi wàññi ngeen ko ba 7 milliards. Su la neexee ñu avancé.
7 milliards danga ko xeeb.
Du 7 milliards, waxuma la, dëggu ma. Au début dañu waxoon 1000 milliards la. Ana mi gars yi lekk nañ suñu 1000 milliards. Ñu dem ba ci digg bi, ñu ne non, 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 affaire bi léegi si 6 milliards. Léegi nag 6 milliards yi, soo bëggee ñu wax ci 6 milliards yi, 2,5 milliards yi, xam nga lu ñu ci wax? Dañu ne dañu def surfacturation. Surfacturation boo xam ne bañ koy def am na 15 appels d'offres yu am. Appel d'offre ak surfacturation dafa contradictoire. Ñaari mots yooyu soo ko tegoon sax ci benn texte, su fekkee dañ lay corriger dissertation wala dara, zéro lañ lay may, parce que dafa il ne peut pas y avoir de surfacturation dans le cadre d'un appel d'offres ouvert. C'est deux termes parfaitement contradictoires. Loolu moo nekk une partie. Beneen partie bi mooy li ñu taxal suñu frère Moustapha Diop, monsieur le ministre Moustapha Diop.
Taxaluñ ko détournement, taxaluñ ko dara. Dañ ko ne modalité de paiement bi lañ lay taxalee, maanaam dem di ko si xaalis, argent liquide, di ko jox. Loolu lañ ko taxalee. Loolu nag, c'est très simple. Ko cour des comptes wax na li muy wax. État bi jox na ko tous les éléments pour mu mën a continuer li muy continuer. Cour des comptes su amee lu mu gis loo xam ne leerul, am na ñaari chose.
Non, joxagu leen ko.
Waaw, dama lay jox
Rapport bi dañ leen koo eggeegum, mais am y a aucune décision qui est prise pour l'heure.
Depuis jeudi passé, Cour des comptes saisir na ministère de la Justice.
Pour fa la yemagum.
Waaw, dama lay xaaral ma yeggali. Loolu kañ si état de droit la ñu nekk. Su fekkoon dañoo bëggoon ruumanaat affaire yi wala ñun dañoo am ay possibilités pour wax ne kii bul jugeel wala kii bul avancer, Cour des comptes li mu war a def mu ngi koy def. Bind na lettre ministère de la Justice pour ay information judiciaire. Ñooñu peut-être nañ dem wuyu ji pour leeral li nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom moo fa nekk. Meneen mi mooy chambre de discipline budgétaire bi nga xam ne moom moo nekk au niveau de la Cour des comptes. Mais ñooñu aussi dinañ saisir Cour des comptes. Chaque jour, des milliers de Sénégalais ñu ngi fay dem. Am na Sénégalais yoo xam ne chaque weer dañuy cotiser Cour des comptes di Waaw, non, xaaral.
Waaye xaalisu corona bi moo xew. Xaalisu corona bi moo xew. 7 milliards yi.
Waaw, mais
Am na ñoo xam ni dañ doon dem chaque jour dem ci banque bi jël 100 millions, jël ba mu nekk 2 milliards 500. Ba pare di fay ay xobet xobet.
Waaw.
Ci état.
Babacar, ni mu ko waxee nii, daa mel ni kenn ku toog rek di jël di dugal sa poche. Demeewul noonu. Da ngay dem nga jëli, nga dem fay. Fay bi ñëpp constaté nañ ko, jëli bi ñëpp constaté nañ ko. Li ñu wax mooy modalité bi la xel dalul. Loolu c'est d'accord, on est d'accord sur ça, mais quand même waxuñu détournement moo am.
Jël 100 millions chaque jour, chaque jour ci état di fay xobet xobet, ministre Moustapha Diop ak ministère.
Dina dem, dina dem wuy ji wax lan moo tax mu def ko, ndax corona bi nag ay la yéwén bëri woon na ay contraintes yu ñu amoon. Peut-être il a fait face à des contraintes. Loolu moo nekk réalité bi am. Mais gis nga Babacar, da may ma wax benn affaire. Li am solo ci Cour des comptes bi te nit ñi waxuñu ko mooy est-ce que Sénégalais yi xam nañu ne président de la République si boobu moom moo ne affaire corona bi damaa bëgg Cour des comptes pa pare xayma xool. Yemu si, mu ne Cour des comptes soo paree damaa bëgg nga jël ko publier ko, ñëpp gis ko. Ñun affaire bi, ñun ak Sénégalais yi ñoo ko gisandoo. Loolu si pays de droit la mën a am. Quand même nañ nekk ci beneen pays boo xam ne li ngay décrire Sénégal, su Sénégal meloon noonu, dama la ne suñu dugalee ci rapport bi ñu xool affaire bi lëndëm wala affaire bi leerul, dañ naan sawaay teg la suuf. Mais réew moo xam ne dañ naan wax ko ci kaw, publier ko, na ko ñëpp gis, nañ ko gisandoo, réew moomu seen dirigeants yi dañu responsable. Et aujourd'hui, c'est l'occasion pour nous ñu wax ne Sénégal pays de droit la, ndax ci pays de droit rek ngay gis nga am sa Cour des comptes ne ko demal nga xoolal ma li fi xew. Ci pays droit rek ngay gis nga ne ko soo xoolee ba pare jël ko nga publier ko, Sénégal yëpp gis ko. Loolu kenn duñu ko tere wax, te loolu yow en tant que journaliste, en tant que kuy wootee ne Sénégal dafa war a teg ci yoon, da nga war a rafetlu loolu.
Sur cette même lancée, est-ce que jaroon na kon ñu jot rapport bi, gouvernement bi jot rapport bi naan da koy càmbar? Li gënoon yomb moom mooy ñu jox ko li nga xamante ne ñoom ñoo ko war a jot. Bu fekkee ne recommandation yi ñu naan ñi yëpp dañ leen war a, on doit ouvrir des informations judiciaires ci ñoom, ñu jox ko justice mu liggéey.
Ah mais bien sûr, mais loolu mooy.
Jarul yàggal.
Mais loolu moo fi am.
Déedéet, amagul.
Non, déet, am na. Depuis jeudi, Cour des comptes saisir na ministère de la Justice pour ne ko li nga xam ne dañoo jàpp ne yoon moo ko war a leeral.
Mais saisir, c'est quelque chose, mais gouvernement bi jëfee recommandation yi sur le coup, looloy problème bi.
Mais Léegi nan la koy jëfee sur le coup?
parce que jarul xaar.
Mooy Waaw, mais da nga, le temps de la justice n'est pas notre temps, n'est pas le temps.
Na jébal lépp justice. Non, ça c'est pas encore le temps de la justice, ça c'est le temps du gouvernement.
Déedéet, moom laa la expliqué, c'est que bu ko jëbalee ministère de la Justice, déjà mel na ni commencé nañ dugg ci procédure judiciaire, dafa mel ni yaa ngi dégg. Donc loolu laa lay bëgg expliquer. Loolu incha Allah li ñu jàpp mooy dina am.
Ana 17 rapports yi OFNAC waxoon na ci procureur enquête te ba léegi ma ngay nelaw far sax ka nekkoon procureur léegi moo jiite OFNAC.
Waaw.
Xam nga loolu mooy.
Waaw.
Loolu nag mooy.
Waaw, léegi loolu.
Loolu mooy.
Loolu jour boo invité.
Loolu mooy caay-caay.
Waaw, léegi jour boo invité procureur nga laaj ko question boobu, am nga possibilité invité.
Macky Sall ci boppam moom moo ni am na dossier yoo xam ne moo ciy teg loxoom. Dossier Khalifa Sall bi ñu ko jëlee ci IGE.
Loolu.
Dama ni dossier Khalifa Sall bi ñu ko jëlee ci IGE, caisse d'avance.
Xam nga wax boobu.
Da ngeen ko jox procureur.
Waaw, xam nga wax boobu.
Ñu jël Khalifa Sall tëj ko.
Xam nga wax boobu.
Cheikh Omar Anne mi jiite woon kuddu, nekk ñaari yoon ministre ci gouvernement bi, ñu wax ni def na nangam sangam. Dara mosu ko cee fekk.
Babacar.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Babacar, dama lay.
Mais loolu ba kañ?
Waaw, dama lay ne kenn mënuñu tere ñun, Pape Malick Ndour, man en l'occurrence ma taxaw wax ne ni ma gisee Sénégal nu muy doxee ci wàllu justice, ci wàllu dooleel justice, ba tey ñu mën a gis ay rapport Cour des comptes yoo xam ne ñun ñëpp dañ koy gisandoo nii mu leer nañu te virgule duñ ko ci changé, te woowuñu nit ci ruq ne ko lii bu ko génnee wala lee génnee ko wala lii moo gën a jekk ci opinion bi. Ce pays là est un pays de droit, pays boo xam ne war nga mun a, yow Babacar, nga lire ay rapport bay mun a taxaw émission, ñun ñu siy discuter, ñun ak ñoom, ngay am ay argument yoo xam ne plus ou moins ay argument yu dëgër la. Loolu kenn mënuñu tere wax ne que c'est seulement dans un pays de droit la mun a am.
Maintenant nag, ndax kii topp nañ ko wala kee toppuñu ko, jour boo invité ministère de la Justice nga laaj ko AVM.
Rapport Cour des comptes, ngeen tegal ñu fi ab contre-feu.
Contre-feu bi?
Ay rapport IGE, ñu ne dafa épinglé Aminata Touré sur sa gestion ci institution boobu, te le rapport de l'IGE est censé
Conseil économique et social environnemental.
Voilà, est censé être mis au chef de l'État.
Waaw, mais xam nga soo ne contre-feu nag, yaa ngi ñuy tooñ, ndax yaakaar naa journaliste, seen mbokku journaliste moo ko publier. Gisoo benn voix autorisée.
Fu mu jógee?
Waaw, non, xaar, non, bul na fu mu jógee, parce que yéen chaque Xaar, non.
Yéen a koy joxe. Yéen a koy joxe.
Non, xam nga, il faut qu'on soit sérieux. Non, xaar.
Rapport IG.
Waaw, xaaral rek. Non, non, il faut ñu d'accord d'abord que ay affaire contre-feu, ñun newuñu ci ay contre-feu, newuñu ci ay communication, newuñu ci ay suul ay affaire pour suuli ay affaire pour suul ay affaire, newuñu ci loolu. Contre-feu, soo ko waxee, ay journalistes yu xarañ yoo xam ne ñoom ñoo xarañoon ba wax ci waxu pétrole, ñoom ñoo xarañoon ba wax ci waxu arme, ñoom itamit ñoo xarañ ba dem gëstu ba gis seeni mbir ba publier. Loolu c'est pas un problème entre ñun ak, mais c'est un problème entre Aminata Touré ak journalistes yi ko bind. Dégg naa réponse am, yaa ngi dégg li mu répondre nag, man vraiment dalul sama xel, ndax ñu woo la rek ne la xaas nga ne nañu woo diw ak diw ak diw ak diw ñu toog. Loolu quand même xaw na nekk aveu, mais du ma ci sori.
Xam nga wax feeñ, xam nga wax feeñ sa commentaire bi rek.
Dama lay wax.
Commentaire bi nga ci def nii rek.
Mais Babacar, am naa droit Am naa droit.
firnde la ci ne seen loxo ngi ci biir.
Non, mais soo ma posé question, du ma ci wax. Da nga bëgg nga posé ma question, ma yem foofu. Dama si joxe sama avis en tant que politicien. Dama ne li ma dégg mu joxe comme réponse, man plus ou moins mun naa ko jàppee aveu. J'aurais bien aimé mu ne rapport bi musul am, j'aurais bien aimé, yaa ngi dégg. Et d'ailleurs moom gis naa ko effectivement, et malheureusement suñu bàjjen boobu ngay sànni, nga xam ne dañ ko bëggoon bu ñuy bokk APR, gis nañ ko temps yi mu ngi di def ay fréquentation yoo xam ne suñ koy xool sax dañuy rus. Dama bëggoon moom mi nga xam ne.
Maanaam Guy Marius Sagna mi àndal neexu leen.
Non, vraiment non, parce que dañu ko xamoon ndeysaan, yaa ngi dégg, ñëw ko jox ko cër, déggoon muy def appréciation ci jeunes yooyu, doon ñu kañ ñun jeunes yi nga xam ne ñoo ne àndoon ak président Macky Sall, di ñu comparer ak jeunes yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii. Bon, amu ak ay appréciation négative. Moo tax suñu gisee muy ànd ak moom, quand même dañuy am lu ñu naqari tuuti. Li may wax foofu par rapport ak moom de manière très claire mooy li ñu xaar ci moom mooy d'abord na taxaw ne rapport boobu musul am, yaa ngi dégg. Su fekkee nag jàpp na ne rapport bi mus na am, nañ ñaan nguur gi mu déclassifier rapport boobu. Te su ko déclassifier, ñu ngi koy ñaan mu poser question orale à l'Assemblée nationale pour ñu discuter ci rapport boobu. Man nag xaw ma ndax rapport am na, xaw ma rapport amul, ndax man je suis un républicain. Rapport IGE suñ ko déclassifié wul, mënu ma ko xam. Mais moom ñu ngi koy ñaan mu def déclaration ne rapport bi amul. Su fekkee ne en son for intérieur xam na ne rapport bi am na, ñu ngi koy ñaan na def question orale, wax gouvernement bi d'abord mu déclassifier rapport bi, ensuite mu poser question orale, ñu ñëw Assemblée nationale discuter ci rapport boobu. Loolu mooy reddition des comptes, loolu mooy li ma bëgg def ci mbir ma la affaire yi kañ. Su fekkee da nga bëgg mu jub rek wala mu leer rek, na leeree fépp. Loolu laa koy ñaan personnellement en tant que jarbaatam, en tant que doomam.
Fi ñuy daanelee ci 10 secondes rek, yaay ministre de la Jeunesse ak xëyum ndaw ñi. Biñ la faleeg léegi, ñaata xëy ngeen joxe?
Waaw, xam nga soo bëggee ne suñu ma xëyee ba léegi ñaata xëy, day mel ni que xëy bi.
Ah, loolu nag war nga ci mën a tontu bu gaaw quoi.
Dama lay wax rek, dama lay expliquer. Yaa ngi dégg, chaque jour ñu ngi créer, yaa ngi dégg, chaque jour ñu ngi créer emploi, chaque jour. Dans Non, xam nga, non, déglu ma expliquer la, c'est très simple.
Jox ñu xayma, jox ñu chiffre.
Question bi ngay posé, xam nga ne posé wu la nga naan nguur gi lan la créé boobu ba léegi. Léegi nag soo bëggee ma trimestrialiser li ñuy créé, ne la chaque weer dañuy créé lii, dañuy créé lële, là ça devient compliqué.
Mais monsieur le ministre, jox ñu chiffre yi tamit.
Xëy ndaw yi, su fekkee mooy programme phare bi nga xam ne moom la ñu am, mu ngi ci 70 000 emplois, yaa ngi dégg, loolu laa la mën a jox comme chiffre.
Yan genre emploi?
Ñu ngi ci 70 000.
Ñooñu fu ñu dëkk?
Ñu ngi dëkk Tivaouane, ñu ngi dëkk Mbour, ñu ngi dëkk Touba, ñu ngi dëkk Guinguinéo, ñu ngi dëkk Pikine, ñu ngi dëkk Guinaw Rail, ñu ngi dëkk Xuuru Naar. Loolu mooy dëgg bi. Demal nga def reportage, wala su la neexee nga jël sa micro, ñu ànd maa yow dem Xuuru Naar, dem ci ay bërëb yu bëri si wàllu Convention nationale état employeur. Su fekkee ne nangu nga yow, su nekkul soo ko jàppewul publicité, ñu dem ma wan la ay entreprises yu bëri yoo xam ne ñoo fa dugal ay xale.
Waaw, baax na.
C'est une réalité.
Jërëjëf Pape Malick Ndour, ministre jeunesse, emploi ak entrepreneuriat. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati.